Mademba suba lañ ko convoqué, Massamba tey lañ ko convoqué, placé ko garde à vue. Ma ñuq dinañ ko déglu ci fond de dossier 31 janvier. Dañu lever immunité parlementaire u Ablaye Ndiaye. Ok, ku mu ci doon aw tur la, tudd ma kenn, mais loolu mooy actualité bi nga xam ni moo dominé ci Sénégal. Ñu fas yéene jàngat Massamba ak Mademba, ma ñuq ak Ablaye Ndiaye. Massamba kenn la woon koo xam ni saa boo bëggee mu saagaal la nit, woo ko neexal ko mu saagaal la nit, donte jotewut ak kooku dara. Kenn yëgul fu mu doonee chroniqueur. Et pourtant ay temps ndeysaan bokkoon naa sax ci ñi mu singali. Defe na ni pour mu am audience, pour mu am doole, day fekk ku siiw pour saaga ko. Dem ba crédibilité am jeex, te mu nekk benn ragal boo xam ni boo ko xullee sa ay bët dong romb ko nuyu woo ko mu commencé paniquer. Bien sûr, boo pratiquer ngay xam ñi nga xam ne ñooy wax lu ñu gëm ci kaw principe, ak ñi ñuy wax loog di leen neexal, ak ñi nga xam ni dañuy mel ni ku am courage ak fit, te fekk na amuñu ko, ndax amuñu cohérence, amuñu itam dëggu ci seeni ay propos, ni ki itam anam gi ñuy diagnostiquer actualité. Li ëpp seen ay kàddu ay mensonge la. Yenn saa yi ñu mel ni ku bokk fenn ci wàllu diine bay tontuwaatante sax di gàcceel ñenn, te fekk na seen pas-pas sax matul, xamuñu sax fi ñu bokk fan la. Suba gu ñu xëyee nañuy wax ba ngoon. Loolu mooy dossier ma ñuq. Alors mu ngi garde à vue tey, amul problème. Xëy na bu ci jógee dina am leçon bu koy permettre mu comprendre ni bépp position bu mu am, am nañu position bu ko gën a dëgër, gënoon ko radical, gënoon ko dàq def face ci nguuru Macky Sall mi dàqoon a tëjee. Waaye taxul ñu wax lu ñu tëjee, ndax nit dafay nitee saa bu génnee cadre nit dugg ci cadre dof yi. Bien sûr, du ma sax wax dof, mais animal lay wax, ndax bi ñu Yàlla di jox misaal ci nit ku wàcce dara jàmm sax egg na ba ci ni mën naa def jëf jëfu bàyyuma wala bàyyuma tane ko. Ka ca des dañu ko convoqué suba ak jàmm. Ki nga xam ni bu jàmm amee du ko neex, bu fitna amee du ko neex, ba yegg ci di Sénégal di ñaanal waa Sénégal ak ndóol, ndax ñi jiite Sénégal yal nañu lajji, mooy ay kàddoom. D'accord, ndax nee na loolu dana tax Sénégal yi xam ni dañoo juum ci seen tànn. Kon bëggul Sénégal bu nekkoon ci gudda mu génn ci gudda, bëggul benn Sénégalais mën a faste xànc ak morom ma, maanaam da leen a ñaanal yal na ngeen dee perte wala kaana tuskare, Yàlla bu kenn mën a tekki ci yéen. Foofu la ñu toll ñoom, parce que dañoo ñàkk nguur. Doole mooy Mademba ak position am. Woolu nañu ko, xëy na dana expliquer lan moo tax mu bëgg a wax ni xeet wi dañu ko bañ ci biir xeet wi. Xeet wi dañu war a taxaw di xeexi fulla. Maa ngi fàttali ko ay jamono député bu tudd Demba Sow mos na fee taxaw ni pour falaat Macky Sall dañuy génne ay jaas yi pour xeex ak képp ku bëgg a contre Macky Sall. Ñu bàyyi woon mu jàll, parce que boobu le dossier Macky da cee tegoon loxoom. Bu fekkee dama doon wax dëgg la ci moom, naka répété waat tey, dina xam ne Sénégal mu ngi ci état de droit. Keneen ki ci des kan la amal affaire? Moo ne dañu ko dénk lu ñëpp bokkoon. Pourtant dafa def compte rendu mu leer. Amoon na ay jëflante ak ñeneen, et pourtant ki ko faloon sax moo ko folli woon ci gestion bu baaxul ak ay njuuj njaaje ku jalgati. Bu ñu ko tegee loxo tey, moom ak ñi fi nekk la, wala moom ak ki ko fa teggee woon remplacer ko fa, ndax doxalin wu lëndëm bu amoon tiraillement digganteem ak njabootu ki jiite woon réew mi. Xam nañu ñi ñëpp li xew ci wàllu xibaar. Xëy na dana leer bu jàkkaarloog àttekat bi ngir mu déglu ko ci xóotalu dossier gi. Keneen ki ci des moom dañuy yëkkati mbalaanal kiiraayam. Tax na mu activé ay njabootam, ku nekk naan dañu ko bëgg a toroxal, dañu ko bëgg a bundu xataal. Et moom am na 12 at yu muy bundu xataal waa Sénégal, di leen intimider, di leen noggatu, di dàqulu ay ministre, di dàqulu ay DG, te naan man dong sàcc moom maag diwa àndoon sàcc. Demoon ba ni Fuuta kenn du fa teg sa tànk fii ak néewoo Macky Sall gongo. Boole ci am-am bu ñu xamul fu mu ko jëlee, ndax ku mu tàllal kayit nga signé ko, boo ko signéwul suba ñu dàq la. Muy doole bu mu amoon. Xëy na bu ñu lever immunité parlementaire am, te politicien la, fokk mu doon coowal politique. Dégg naa ci mbokkam ñu naan daf leen cartonné ci élection législative yi, kon bëgguñu mu continuer am doole ndax local yaa ngi ñëw ci suñu kanam. Est-ce que nguur gi bëgguñu anticiper ay élection locale? Déedéet. Même bu ñu ko anticiper sañ nañu ko, waaye ku jalgati na nga leeral, parce que yenn am-am dafa ëpp nag ci yenn nit yi nga xam ni kenn xamul lu ñuy liggéey ak luy seen position ci Sénégal. Lépp nag dañ ko bëgg a politiser tey jii.
Waaw kay, dossier Massamba ak Mademba ak ma ñuq ak Ablaye Ndiaye. Liñ ci intéressé mooy kilifa yi aw askan moo leen wóolu. Mu nekkoon presque 20 candidat ci élection présidentielle. Kenn ku nekk di dagaan kàddu askan wi. Askanu Sénégal plus de 54% ni ñoom ki ñu bëgg mooy diw. Diw moomu dañu am ci moom yaakaar ngir mu nangu alalu askan wi ñu sàccoon, ngir mu xoolaat contrat yi ñu signé woon te Sénégal amu ci njariñam, ngir suñu ressources yi dellu soit ci Sénégal, ngir ndaw ñi am liggéey, ngir dund gi mën a yomb, Sénégal am souveraineté alimentaire, ngir Sénégal doon état de droit, Sénégal mën a génn ci gutta gi ñu ko dugaloon, bàyyi ko muy réew mu fënax, ñu soppi ko def ko réew mu nëtëx, ngir Sénégal mën a jongante ci wàllu yokkute ni ki yeneen réew yi ci des. Ndeysaan, ba ñuy dem sax wàllu vacances Maroc, Malaisie wala sax Jakarta sax foofu mën a yem ci Sénégal. Am nañu sax dañuy taañaañal ci seen nguur doon dem ba Dubaï. Yenn saa yi doon ñoom dong, mën naa doon sax ak seeni ay gel. Réew moomee ñu doon dund la ñu bëgg a soppi tey. Ñi nekkoon foog ni dañuy garder seeni ay milliards ngir di ko néewal a doole suñu nguur. Boo leen tuddee tey ñu ni da nga leen a bañ, ba yegg ci di bëgg a féewale Sénégalais yi naan xeet wi dafa bañ xeet wi. Da ngeen di manifester, ñu ngi leen di xaar alxames. Kenn du lever immunité parlementaire, ñu ngi xaar ba booba. Kenn du dugal nit kaso. Xëy na yéen a am doole ju ngeen di contrôler la justice. Macky mi doon teg ay conc ci ay dossier nekkatu fi. Ku jaawale alalu askan wi di nga rendre compte. Loolu mooy téeméeri dëgg. Fàtte xaju fii ba ñu fàttee dossier bu Prodac, sans compter yeneen. Ndeysaan, man mii sax convoqué woon nañu ma ci benn titre journal bu mu jële woon ci Le Monde ni l'argent de Lamine Diack aurait financé la campagne de Macky Sall. Tubaab ba ko bind, kenn tudd ko. Man mi reprendre la tubaab ba bind la ñu convoqué woon ngir di ma bundu xataal ak intimidé. Cëy Sénégal ak jaar-jaaram. État de droit raflé woon na fi te néewoon na fi doole. Bu ñu nekkee ci boobu li situation nga xam ni kenn ndoggatootul kenn, comme ni ñu doon def Pape Alé Niang di ko wante ci diggu xolu Ndakaaru mel ni muus muy napp jinax. Ndeysaan, kenn jàppul Serigne Saliou Gueye comme ni ñu ko defoon, uniquement parce que def ni magistrat bi bind contribution ci sama journal du ma wax mooy kan. Ndeysaan, ni ñu jàppe woon président Bassirou Diomaye Faye mu joxe woon avis dong ci doxalinu magistrature bu Sénégal, tey mu jiite leen di joxe xalaatam te di leen recadrer, te sàkku itam ci ñu réformer waat justice ba Sénégal yi yëg état de droit. Réew moomu la ñu soxla, ñooñu la ñu faloon. Sénégal yooyu faloon nag ak seen majorité la ñu bëgg a ñàkkal fayda, tuutal leen. Ndeysaan, kii di saaga fii, kii di saaga fee, kii dem Kédougou, kii Bakel, kii Ourossogui, kii Fongolimbi, kii Sëgi Bandankoro. Dem ba naan sax duma ñàkk mairie bu Ndakaaru, donte woon ni justice su Sénégal moo la ko xañ ak say def-def ak say jaar-jaar. Waaw, ndax léegi condamnation définitive, même bu la xañee danga naan doo ñàkk, ndax lépp da nga koy politiser. Kenn du campagne mbaa ko fi tudd turu nit ma saaga la ndey. Sénégal la xew. Ok, loolu lépp ñu dajale ko, ngeen demander état de droit, ñu ni waaw moom la ñuy doxal, ngeen ni déedéet, règlement de compte la, nekkatul réduction des comptes. Sénégal moo neex. Bëgg ak bañ ci gàttal, saxar gi deqi na. Li dëngoon des na ko jubbanti, li xumaagoon des na ko daas, li ñaawoon des na ko taaral rafetal ko, li lëndëmoon des na ko leeral, ndax dañu bëgg a développer. Du yéen politiciens yi, parce que intéressé wu leen ñu, mais li ñu intéressé mooy sénégalais bu nekk yëg ni mu ngi biir Sénégal, bañ a bokk ci ndaw yi gàddaay. Yenn saa yi sax ñu abal leen mbaa ñu may leen gaal, ba yegg sax ci fayal leen ngir ñu dugg ci gaal yi, gaal yi suux. Ba bu ñu nekkee ci jamonoy campagne ak di sàkkul Macky Sall mu am troisième mandat, 175 personnes dee ci géeju Jaxaay gi. Ndeysaan, ñu def ko folklore, soppi ko tëgg ay làmb ba ñépp fàtte ñooñu dee ci géej gi. Dañ ko bëgg a fàtte xaat. Ndaw yi disparaître nag, ndaw yi nga xam dañoo daw ba finalement kottu gaal yi. Du leen fàtte Papito Kara mi man suux ci géej gi, ndeysaan bàyyi fi njaboot te deful lu dul ay page TikTok yu ndaw yu mu doon publier, ñu tuumaal ko ab terroriste, dugal ko kaso te di ko seetaat ñimewul, et père de famille la. Cey li ngeen def ci ay njombe. Fàtte ngeen doomu ministre bi ñu jàppoon ci yoonu Louga, mu yor xaalis bu takku ba jaaxal ñépp. Amoon na fi ay cuuc sax, ba finalement mu ni da ko yéenewul waa Sénégal, jaay ko mu lamb, mu jël cuuj yépp lakk leen. Ciy gi yàq lu ne gis nañ ko ci Sénégal. Alors tey ñun dañ koy jubbante, ñu ni déedéet, Dañuy àbb ay médias yu ñuy kompalul te kootoo ak ñoom ngir bëgg a terroriser Sénégalais yi ci wax loo leen lu ñu gëmul. Dëkk bii nag média moomu ko, dëkk bii politicien moomu ko, dëkk bii teg dil moomu ko, dëkk bii ci ak leeraange dong lay dox. Dañu sonn ci seeni ay manipulation, ndax tey suñu xel yi ñor na. Ku def lu dëng ñu yóbbu la fa ñu jubbantee ñu dëng ñi, ku def musiba ñu fay la yoolub musiba.